Jëmmi jamono li ko waral di danoo gis ne ni CNG di doxale ak acteuru làmb ji dafa am ay rëq-rëq, rawatina keroog làmbi Franc ak Ama Baldé. Xibaar yi bokk na ci front social beeg jax-jax yi ci wàllu liggéeykat yi yëglu fu ne, syndicat yi naka noonu. Président SOS consommateur, maître Massokhna Kane, di sàkku ci ñoom ñu teg lépp ci suuf, di jamono la ñu war a teg mu ne ay pression ñeel nguur gi fi ne. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci diwaanu Saloum, syndicat jàngalekat ya fa ca bootu ci mbootaay gi di G7, la ñu bëgg mooy kilifa yi fay ndàmpaayu baccalauréat 2024 ak wàllu allocation familiale. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi, communiqué di bataaxal tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllu kaaraange réew mi, xamle ni daal lu jëm ci wàllu làmb moom dootu ko amal ak wattu ngir kaaraange gi ba fileeg jëmi jamono. Li waral doxalinu police boobee nag mooy wàllu làmb ja woon diggante Franc ak Ama Baldé la ca ne ci rëq-rëq. Ñu gis ne daal CNG beeg acteur làmb yi nanu ca waroon taxawee demeewu ni ba sax bakkan rot ci pàttali, ndax jàppale ni am nag ndaw bu ñu naan daan woowee Babacar Diagne bu ci ñàkk bakkanam. Kon loolu lépp na ay tiis ak ñu ami gaañoo ñu nu yàq seeni alal, waral police ne day tegandi yëf yi ba xam fu nu jëm ci fànn woowee di wàllu lamb ji. Ndaw loole ñu junj léegi sax di ku ñu agressé woon dimanche ji nu génn ginnaaw lamb bi Ama Baldé Franc, Babacar Diagne, ñu koy ñaanal di tiis di masawu njaboot gi. Demal nañ leen fa ñoom démb lañ amal rob bi, 35 ci at la toll woon. Demal nañ leen fa ak Salamata Ousmane Diallo.
Xol bu fees dell ak nakar, Ndey Jong nekk soxna ci ndem si Yàlla, ay rongoñam daal di wéy di dal dënnam ginnaaw bi mu gisee gis bu mujj boroom këram bi ca morgue bu jàkka ay numaan bu Pikine. Tiis bi ni mel moom la wayjur bu jigéen bu ndem si Yàlla fa Balla Gaye moom it di yëg ci xolam.
Yal na ko Mouhamed teeru. Yal na bokk ak sëñ Babacar wàccuwaay. Sëñ Babacar mi nekkoon ci waaram. Daa jóge ci dañ ko jëppoon.
Bara Diagne nekk mag ci ndem si Yàlla Babacar mu ngay daal di jéem a expliquer résultat autopsie bi.
Résultat yi moo ko wax. Maa ngi moom fii loo mais loolu la xaw ma lan thoracique et cetera, donc foofu la. Coup bu mu jot bi moom si dënn bi la ko jotee.
Kon mu nekk lu métti daal.
Lu métti trop, lu métti trop, métti parce que ndaw la ñàkk bakkanam, bàyyi jabar ak ñaari doom, loolu déjà dafa métti. Bàyyi yaay nekk soutien de famille, wax dëgg Yàlla métti na moom.
Ginnaaw bi ko imaam daal di jullee ba noppi.
Allahu akbar.
Cortège funéraire ba daal di wutali sëg yi ca Pikine, kër bu mujj bu Babacar Diagne daal di dalloo ginnaaw bi ñu ko agressé ba faat ko bésu combat Ama Baldé ak Franc Ndiago. Babacar dëddu àdduna ci digg dooleem, daal di wàcc ci ginnaawam ñaari bant, ku jigéen ak ku góor koo xam ni amagul sax benn at. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata Ousmane. Benn bakkan bu rot ak ñaar ñu ami gaañu gaañu mooy bilangu accident bi am ca gox bi di Xuma Gallo Malick, commune bu Richard Toll. Ndaw lu tolloon ci 5 at, xale tout tànk la bu wota fiir mu faatu, ñaar ñeneen ñu ami gaañu. Ko def di mécanicien bu yoroon na woto, ñu ne néew gone gi yóbbu nañ ko ca morgue bu hôpital diwaan ga.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu politique ak honorable député Thierno Alassane Sall mi dem démb déposé xalaat jëm ci wàllu ñu amal loi bu fiy dindi loi beneen ñeel wàllu amnistie ga fi woon. Loolee def na ko ngir ñu abrogé boobu loi ca mu ne am na yaakaar ci waa Pastef ya daan ngawti ngawti saa su ne naan na fi deñ ak warul, ñoom it ñu ànd ci wot gi bu keroogee ndajem Assemblée nationale. Abdourahmane Diallo.
Ay kayit yu mu téye ci loxoom, Thierno Alassane Sall daal di déposé ab proposition de loi ci Assemblée nationale ngir ñu dàqulu loi d'amnistie bi.
Loolu bañ koy wote ñun mosuñu ci ànd, ndax nit ku ne sañ na buñ ko defee ay ñaawteef mu ñu àtte ko, rawatina rek ay ñaawteef yoo xam ne dafa jéggi dayoo ba nga xam ne réew mi dafa yëngu woon, ñu bëree bëri ñàkk seen bakkan, am ñoo xam ne ci anam yu ñu ñàkkee seen bakkan anam yu doya doy waar la.
Njiitu République des valeurs jàpp ni li mu diggee woon ci campagne bi moom la bëgg respecté tey jii.
Bu doon askan wi moo doon woote, du doon woote loi d'amnistie boobu. Moo tax tey ba ñu Yàlla delloosee Assemblée nationale ak nañ ko diggee woon askan wi ni bu ñu delloosee Assemblée nationale dinañu déposer proposition de loi ngir faase Loi d'amnistie boobu, ñu atte ñi ci war a atte, ñi ci war a jox ndàmpaay, justice dogal naka lañ leen war a jox ndàmpaay ak ñan ñoo ko yellool.
Député bi di xamle ni ñiy wax ni loi bi mën na jàll am déet, coowal golle puyde la, ndax am na ci ay réew yi nga xam ni dàqulu nañu ay loi d'amnistie.
Gis nañu Argentine ci 78 ba militaires yi demee, ñu voté loon leen ab loi d'amnistie pour aar leen, waaye ba ñëwee dañ ko abrogé. Gis nañu Cour suprême bi dafa ne am na xeetu boomaate ak tooñ doomu aadama yi, mënuñu ko baale nii rek. Loolu it Cour de justice de CEDEAO ba ko ay doomu Niger laajee ndax ba yenn xeetu baalaate yi, loi d'amnistie yi war na mun a am, dañu tontu ni am na crime yoo xam ne kenn mënu ko baale.
Thierno Alassane Sall am yaakaar ci député yu Pastef yi nga xam ni saa su ne dañuy wax ni bëgguñu loi d'amnistie boobu, ni dinañu woote ngir dàqulu loi boobu.
Am na ci ñu bëri ñoo xam ne jamono yooyu dañu wone woon ni d'accorduñ ci loi d'amnistie. Maa ngi fàttali sax ni am na avocat boo xam ne demoon na ba CPI ni comme justice mënul am ci réew mi, nañu dem yóbbu ko bitim réew, CPI daal di koy atte. Donc ñooñu tey ak ñun ñi ñoo war a bokk taxaw, ñun ñëpp voté ndoo loi d'abrogation bi.
Ci coowal politique yi nga xam ne xewoon na fi diggante 2021 ba 2024, lu ëpp 70 doomu aadama ñàkk nañ ci seeni bakkan, junni junni nit am ci ay gaañu gaañu, ay kër, ay magasin, ay station service yi nga xam ni tamit jot nañ leen taal.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu waxtaane wàllu koom-koom ak nguur geeg doxalin ñeel koppar yi bailleur de fonds yi. Atum 2025 bi mu tàmbalee léegi, amul ca dërëm bu nu génnee ci wàllu décaissement. Li ko waral, dañoo bëgg a leerlu ci mbir yaak fa muy jaar. Loolu du ñàkk it bokk na ci li waral xataayuk banque te ak coonook yenn ci entreprise. Gëstoog leeral li Makumba Bey.
Ministère des Finances dafa téye lépp lu jëm ci xaalis boo xam ni bailleurs yi ñoo ko abal Sénégal. Xaalis boobu nag moo war a dugg ci projet yu bëree bëri ci réew mi, te 2025 bi mu tàmbalee ba léegi dërëm génnu ci. DODP mi nga xam ne moo ko yor, di Direction ordonnancement dépenses publiques yi, soo yóbboo say facture itam dala koy delloo wala mu téye ko bañ koo jox bailleurs yi ñu fay la. Ci xibaar yi ñu ci am nag, ba rapportu IGF ba génnee ba léegi lañu jël dogal daal di dakkal lu ni mel. Te ci message à la nation bi mu defoon 12 ci weeru septembre, njiitu réew mi Diomaye Faye doon na ñaawlu tirage yu ëpp, maanaam lu ñu jël ci xaalisu projet yooyu yoo xamante ne ni Macky Sall da cee jël lu ëpp lu jiitu muy ñëw.
Un dérapage dans les tirages sur les ressources extérieures.
Jeexital bi nag amul benn ngëneel, ndax projet yu bëri fi mu ne nii taxaw na, ndax ñi ko war a liggéey kenn fayu leen. Projet yi ci seen bopp itam salaire rek la ñuy fay, ndax mënuñoo defati dara lu bëri ndax xaalis génnul. Ñu bëri ci ñi ñuy liggéeyloo nag fi mu ne nii sonn nañ ci xaalis boobu ñu tëyee, ndax am na ci ñoo xam ni yore luñ leen benn bor wala ñaari bor. Loi de finances rectificative bi li mu waxoon mooy pré projet yooyu di ressources extérieures yi ñu ngi ko xayma ci 1113 ci ay milliards ci 2024. Bari googu mu bari mooy tax buñ ko téyee rek ñu bëri daal di koy yëg. Aminou Lo mi secrétaire général gouvernement bi, ca conférence de presse bi mujj waxoon na ni 500 projet lañ dondoo ci Macky Sall, dañ koy dajale ba mu doon 300 yoo xam ne ñoom ñooy wéy. Gouvernement bi sàkk woon na itam ci ministère yi kenn ku nekk nga defar sa lettre de politique sectorielle jébbale ko balaa weeru février wii di dee.
Jërëjëf Makumba. Réew mi nag ak fi mu tolloog xat-xat yi, du jamonoy laaj ci syndicat yi. Bu sañoon daal ñu tegaat lépp ci suuf yooyu syndicat. Moom président bu SOS consommateur, maître Massokhna Kane, daa jàpp ni donte seen revendication yi lu mun a lew la, mënees na ko dandal ba jëmmi jamono. Ñu teewlu ko, maître Massokhna Kane ak Aba Bayo.
Damay wax ni syndicat yi nga xam ne actuellement dañuy wax ni dañu bëgg a grève, ñu wax leen ni du moment bii la ñu war a def grève. Sénégal li ko dal actuellement, gravité situation bi, ñi nga xam ne ñooy responsable boobu ñu ngi fi. Gravité situation boobu dafa tax képp ku amoon looy revendiquer da nga war a xaar ba ñu génn ci guta gi ñu nekk, ba ñu génn ci problème yi ñu nekk. Koo xam ne kii da nga bëgg a profiter ci situation de faiblesse su Sénégal actuellement pour naan yaa ngi aggravé, yaa ngi wàcc dans la rue, yaa ngi grève, loolu acte antipatriotique lañ ko mën a jàpp. Patriote ak lu say revendication légitime légitime, am na situation yoo xam ne bu fa réew mi tolle da nga war a toog xaar, parce qu'il y va de l'intérêt général. Yow say intérêt corporation ak sa syndicat, d'accord, même si c'est légitime, ce n'est absolument pas le moment. Du ci temps yi la ñu war a grève, du ci temps yi la ñu war a wàcc di revendiquer. Nañu xaar ba ñu génn ci situation grave yi nga xam ne ci la Sénégal nekk, te ñi ko fi defoon, ñi tax ñu nekk ci situation bi, ñi ngi fi. Ñooñu évidemment dañ leen di topp, mais amul benn syndicat boo xam ne actuellement war nga wàcc ci terrain bi naan yaa ngi grève wala ndax yaa ngi revendiquer. Ñëpp dañu war a xaar ba réew mi génn ci situation bi mu nekk.
Président SOS consommateur, maître Massokhna Kane. Diwaanu Saloum, syndicat jàngalekat yi bootu G7 tey sàkku ci nguur gi payuk indemnité baccalauréat 2024 ak allocation familiale yi. Dàqunu xalaatu nag gën a taral taxawaay gi bu fekkee kilifa yi indiwunu saafara ci seen càkkuteef yooyee. Dañu ci ànd ak kenn ci ñoom, Gallo Diop, mooy secrétaire général bu SAES Kaolack. Ñu teewlu kook soxna Fatou Mbow.
Am lu ñu yëg loo xamante ne bii ne lu naqari la, lu gàcce lu, ndax suñu camarades yi nga xamante ne bii ne ñoo doon surveiller bac bi 2024 ba léegi seen indemnité jotaguñ ci. Moo tax nag G7 bu Kaolack di ñaawlu loolu, di ko ñaawlu fa ñaawlu gën a am, te wax autorités yi que ne loolu moom luñ gën a gaaw nañ wut ci solution balaa yëf yi di ëppi loxo. Te dafa mel ne sax affaire bi Sénégal gépp la, parce que foo dégg région bu nekk boo dégg ñu ni kii, te loolu nag mënuñu ko nangu, ndax surveillance bi ni mu méttee ak lépp li nga xam ne bii moo ci nekk comme ay risque, camarades yi def seen liggéey comme ni mu ko waree ak lépp li ci xew, ñu toog ba heure bii mënuñu jot seen kii. Te date bi nga xam ne bii ne moo waroon a kii mooy le 30 novembre, weesu nañ ko bu yàgg a yàgg. Kon nag ñi ngi ñaan autorités yi di leen exiger ñu def li nga xamante ne moo gën pour gaaw balaa yëf yi di egg feneen. Bu loolu weesoo itam, affaire allocation familiale itam il faut ñu wax ci, l'autorité académique war na ci wax, sinon affaire bi dina ëpp ay loxo. Chaque fois ñu ngi kii, mais bii yoon moom yaakaar naa ni dinañu dégg. Léegi nag ñu ngi leen di déglu, ginnaaw bu ñu leen dégloo ba taseeg ñoom ci loolu, bu ci génnee G7 dina xool ba xam lan lay defaat. Bu fekkee dina yëf yi jar na ñu dem ci beneen phase, ñu def ko. Waaye daal lu moo xam ne laaj na ko pour ñu mën a jot suñu camarades yooyu jot seen i droit, seen indemnité, loolu moom ak allocation yi pare nañ pour def ko.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, xibaar bu du ñàkk mu neex sekkee nag njaween yi, ndax Inde moo ubbi waati frontière am ngir njaayum ceeb mi. Xam ngeen ni da ko daal di tàggande woon mbir yi ci jamonoy Covid bi, rawatina ak yeneen. Waaye njaay moomee mu dakkaloon, ubbiwaat na frontière yi, moom mi réew mi ëppale lu muy bay ci ceeb. Waaye nag da ca am lu ci ñuul, ndax waa UNACOIS Yessal dañ ne bu nu sañoon ñu gedd woon ginnaaw ceeb boobee bu Inde, ca nguur gi jiital lii di autosuffisance alimentaire, ndax mën nañ dem ba mënal suñu bopp ci wàllum ceeb. Oumar Mbow waxtaan na ak moom, président UNACOIS Yessal.
Inde daal di woon dakkal bépp exportation ci wàllum ceeb ci lu jëm ci àdduna wërngal këpp ci septembre 2022. Waaye nag weer bi ñu nekk di février daal di nañu am stock, maanaam lu ñu denc bëri na lool ba war koo mën a génnee di ko jaay ci àdduna bi yëpp. Li nu mel nag nekk dogal bi nga xamante ni gouvernement yi foofee jël nañ ko. Mu nekk nag ak xibaar bu baax ñeel réew yi nga xamante ni dañoo nekk fii ci Afrique daal di pauvre lool ngir ñu am ceeb ci njëg bu yéegul. Waaye nag mu mel ni njiitu UNACOIS Yessal moom dafa mere lool Inde bi nga xamante ni jàpp na ni dafa wor Sénégal ci lu jëm ci wàllum coopération bilatérale. Tax nag Cheikh Cissé ne Sénégal sax jamono ji mu ngi ci tànk ngir rek bay ceeb bu doy yemale ko ci réewam ba mun koo génne.
Waaye bu nu Yàlla dimbalee ba li ñuy sumb saa borom eggale ko, ba wutu sax Inde dana mas a ñëw Sénégal di jël si ceeb. Ñoom ubbi nañ ko, luñ ko soxla ñu jël ko, luñ soxla bay ko. Waaye man de bu doon maay jëndi, su feneen amee du ma jënd seen ceeb, ndax loolu du collaboration bu rafet. Ndax nit bu ngeen àndee, la ñu war a def mooy ñoom kat Sénégal nekk na suñu ay client, lu métti métti bu ñu ko téye ñu mosal leen dara, waaye dañoo fermer seeni frontière ne dara dutu génn.
Sénégal moom boppam ci wàllum ceeb mun naa nekk, waaye nag faaw ñu teg ay jéego yu rëy laataa ñu cay yegg. Li nu mel di gis-gisu njiitu Mouvement des importateurs ak commerçants des denrées de première nécessité fii ci Sénégal, Moustapha Tall lay wuyo.
Mais lañ doon wax 2003 ba léegi en 2025 loolu la ñuy wax. Kon ça veut dire que liggéeyuñu. Dañuy wax rek, liggéeyuñu. Donc bu ñuy liggéey, dañuy fexe ba nga xam ni réew ceeb bi ñuy bàyyi ci réew mi ñu yokk ko ba mu doy ñu ñun, même bu ëppul sax ñu am ci lu ñu jàpp wala une bonne partie. Mais defuñu dara, defuñu benn action pour que sunu mbayum ceeb mi jëm kanam amul. Loolu mooy di jafe-jafe.
Ndax bés dina ñëw Sénégal mën a concurrencer Inde, Vietnam, Thaïlande, Pakistan wala sax Birmanie, di réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp li ñuy bay ceeb ci àdduna bi? Li nu mel nag nekk yaakaar bu rëy bi nga xamante ni njiitu UNACOIS Yessal ak njiitu Mouvement des importateurs et commerçants des denrées de première nécessité fii ci Sénégal am nañ ko.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la delloo nuyu Baye Assane.
Bismillah.
Ñu doore ko ak ndaje mi FIFA woote démb bee bëccëgu tey gi ci Ndakaaru ngir lëkkale ca ña yore centre de formation football yi ak académie yi ak ñi yore école de football yi ngir ñu bokk benn téere bu noo jàngale football tout tànk yi. Lañ sa jublu nag mooy yëf yi maase ci lu koy tàmbalee ci tout tànk yi ba ca ñi gën a kawe. Ndaje mooma bokk na ca ña teewe woon démb ca fañ ko doon amalee. Mathieu Chupin moom mooy président bu yore Dakar Sacré-Cœur ni xew maay ak programme guddi mel Njëriñ képp la ca gis.
Pour les académies et les clubs.
Gis nañu ne académie yi dañoo baax lool, moo taxit Fédération sénégalaise bu football ak FIFA loolu la ñu xam ngir lu jëmal football bi ci kanam. Suñu teewaay fii nag moo di jéem a jàpp ci bile programme ngir mu daal di jëm ca kanam. Suñu collaboration ak waa FIFA dafa nekk lu yàgg te lu am solo tamit, waaye ak Dakar Sacré-Cœur tamit bëgg nañu ci boole football jigéen yi, mu nekk sujet boo xamante ni FIFA dina ci jàppale football bu africain. Am nañu mbégte lool tamit ci suñu relation bi nga xamante ni dox na suñu diggante ak académie yi faree fii ci Sénégal, ni ki mel ni Jàmbaar ak yeneen i club. Ñoo ngi ci ay programme yoo xamante ne ci suñu mëbët bokk na ci ñu daal di jéem a organiser ay compétition yu soxal petite catégorie yi, maanaam ndaw ñi, te mu nekk lu soxal loolu FIFA ak Fédération sénégalaise.
Parce que c'est ce qui manque aujourd'hui pour vraiment passer un palier.
Si wàllu football itam, dinañu yeggali barrage Ligue des champions yi am ci tey ji. Nu ni Borussia Dortmund mooy dajante ak Sporting Portugal, Paris Saint-Germain bu Georges Déthié mooy daje ak waa Brest, Real Madrid bu Makumba mooy daje ak waa Manchester City, Juventus dina laale ak ñii di waa PSV Eindhoven. Adja yaa ngi reede.
Ki fi tudd kii mu ngi waroon jàppale waa Njagañaaw naan PSG, kii war a jàppale waa Guinguinéo naan.
Ku ne ak fa nga far.
Waaw, mu ngoog.
Doy na waar. Ñu jeexal ci wàllu basket bi ak Ligue de Dakar bi lëkkale jongante ligue bi am ci Ndakaaru ak jongante Coupe Saint-Michel. Lu ñu bëgg ne mooy màggal 50 at yu ñu amal jongante boobu ñu duppee Coupe Saint-Michel. Seen secrétaire général di Al Foutiou Diop am na lu mu ci yëkkati nim kàddu, waxtaanee ko ak Soda Thiam.
Trophée Saint-Michel, le frère Emmanuel Quintal moo ko saxal fii ci Sénégal et depuis lors chaque année dañ koy joué. Benn année lañ koy joué wul, muy 2020, te boobu Covid bi moo taxoon joué wuñ ko. Donc ci loolu la Ligue de Dakar, Collège Saint-Michel toog ak 2STV waxtaan ni mën nañ def benn programme boo xam ni programme d'activité boo xam ni du yem ci benn fan, du yem ci benn semaine, mais ay weer lay jël. Programme boobu ñetti poñ lañ ko sédd, boo xam ni formation lay nekk première poñ bi, beneen bi jongante lay nekk, beneen bi sensibilisation lay nekk. Donc programme bi ñu ko commencé depuis 5 février bi passé ak lancement officiel bi nga xam ne directeur Collège Saint-Michel moo ko defoon au Collège Saint-Michel. Ligue de Dakar à son niveau moom mu commencé ko par une formation boo xam ne secrétaire généraux club bi la ko defal. Commencé nañ compétition Coupe de la Ligue bi ak Coupe Saint-Michel bi ba ñu ngi ci phase quart de finale yi nga xam ni suba lañ koy commencé ci jigéen ñi. Ci góor ñi ñu ngi koy jouer le 26 février. Le 8 mars, journée 8 mars bi dañ koy consacré formation pour les responsables ñi nga xam ne ñoo yore marketing ak sponsoring ci seen club bi. Après dañuy lancer li ñuy wax challenge basket 3-3 12 ba le 19 avril. Bu loolu weesoo, dañuy jouer les demi-finales Saint-Michel ak Coupe de la Ligue ci benn jour. Bi yi passé dañ ko doon étaler, dañuy jouer Saint-Michel à part, jouer Coupe de la Ligue à part, mais bi yoon dañ bëgg a def demi-finale yi sur benn journée, jouer ñeenti match yëpp. Ñu ngi koy jouer le 19 avril. Après am na benn soirée de gala boo xam ni nuit du basket lañ koy tuddee, 25 avril 2025. Jour final Coupe Saint-Michel bi mooy le 10 mai. Bu ñu xëyee le dimanche le 11 mai, ñu def final Coupe de la Ligue bi boobu nga xam ni mooy tëj programme bu xam ni.
Tubarkalla, programme baa ngi noonu. Ajasan ñoom wax nañ li ñu fas yéene def ak nañ ko fas yéene defee ngir dundal 50 ati coupe yi Saint-Michel ci wàllu basket fii ci Ndakaaru, Ajasan gi.
Macha Allah, lu yàgg dëgg la.
Lu yàgg, 50 at baax na de.
Waaw, mu ngoog.
Ah.
Waaw kay.
50 at.
Waaw, ñun rajo bi kañ la ñuy màggal?
Waa RFM ñaata at la am?
Ah, ayoon nga calcul mental.
Déedéet, déedéet.
2003 2025.
2003 ba léegi.
Waaw.
Am nga 20 at lu teg.
Waaw, mu ngoog.
Tabarkalla.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Chronique culture beeg Anna Rocha.
Ndakaaru, juróom-benn li édition Dakar Music Expo dinañ ko door alxames ji ca Institut français bu Ndakaaru. Ci conférence de presse bi ñu doon amal ni ki démb, Doudou Sarr mi taxawal xew-xew bi di ñu expliquer li waral mu tànn jazz ren ji.
Te dama ciy profiter pour ñaanal sunu mbokk mi fi jógee bërki Dembo Ndiaye, ñu koy wooyee Mamadou Mbaye Jimi. Ñëpp xamee woon ko ci l'un des plus grands guitaristes, ci ponkal yi la bokkoon. Wàcc na liggéey ci fan yi, te édition bi jagleel naa ko ko, maanaam buñ àndaan di tukki ànd ak sunu kilifa ñun ñëpp muy Youssou Ndour, dañ daan waxtaan lu bëri ci bus bi, ci mbirum guitare, ci mbirum jazz. Sunuy woykat lañu gën a xam que sunuy ñiy jouer instrument. Looloo waral ren ma ni ah, bëgg naa fësal ñi nekk ci gannaaw woykat yi di jouer instrument. Seetlu nañu aussi que bëri na ay ñuy jouer instrument Sénégal, ñu bëri ñu fi nekkul, ñoo xam ñi ngi bitim réew. Lii tamit bëgg naa mu gën a encourager xale yi Ñuy jël instrument, di jàng instrument, di jouer instrument.
Dakar Music Expo nag du festival dong, ab salon de la musique la boo xam ne dina mën a tax ñu wone ci jeune talent sénégalais yi. Bokk na ci artistes yi ñuy xaar ci kaw scène bi Milda bu Congo, Alioune Guissé, Rema Diop wala sax Jules Guèye. Ñu déglu ko moom Jules Guèye.
Vraiment, c'est à saluer quoi. Parce que quand même boo xoolee jazz du musique bu ñu gën a gis ci réew mi. Lu ñu gën a gis mooy musique boo xam ne fecc bi la ñu gën a gis, maanaam mbalax bi. Mais bu demee ba def un choix sur le jazz, parce que vraiment bëgg na ubbi leneen, bëgg na wone ñeneen, pour wane aussi lii am na fi. Donc ku ñëw ba décider def loolu ba pare indi fi nag ay ñu xam ne ñoom seen bopp ñoom ñooy yëngu si loolu, ñiy jóge bitim réew, ñiy jóge ay France, ay Allemagne, États-Unis, ñëpp pour ñëw découvrir ko. C'est un marché boo xam ne duñ suñu bopp lu ci war a profité wone vraiment suñu potentiel ak lu ñu mën a def.
Dakar Music Expo 2025, du 20 au 23 février la ca Institut français bu Ndakaaru. Dinañ amal ay conférences, ay ateliers, ay concerts, waaye itam dina am benn scène le 22 février ci centre culturel Blaise Senghor ak i artistes yu mel ni Ibaku wala Ali Beta. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Babacar Diagne ma ca bar sax ay mbiram ci la L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk, mooy waa ji ñàkk bakkanam ci ay gaañu-gaañu yu mu amoon ginnaaw combat bi amoon keroog dimanche ci diggante Ama Baldé ak Franc. Moom Babacar Diagne amoon 35 at, dëkkoon ci Jidde Caaroy Kaw, newoon militant Pastef bu ñu ràññee. L'Observateur ne nañu jébbal nañu ko boromam démb. Autopsie bi ñu def ci ab néewam ngir am takk bu wér ci li ko faat la autopsie ba joxe. L'Observateur xëy na di ñu ko wax ba di ñu jottale ay kàddu ak xibaar yu mu jëlee ci député bii di Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye nee na waa L'Observateur bi ñu sampee arène nationale bi ci Pikine ak léegi wàññi nañu 17 nit, maanaam 17 personnes yu ñàkk seen bakkan ci ay combat de lutte. Ci jamono joojee, journal bi di L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne waa ministère de l'Intérieur nee nañu dootuñu yebalati ay policiers ci lamb ji ngir ñu sécuriser combat yi. Les Échos bind ne police génn na ci arène bi, ministère intérieur jël na décision jusqu'à nouvel ordre ne policiers yi dootuñu sécuriser te lamb ji. Babacar Diagne mi mujjee ñàkk bakkanam ci xeexoo yu amoon ci lamb ji, journal Les Échos mi ngi wax ni mu faato. Bu ko weesoo it, am na yeneen juróom-ñeenti nit yu ci jële ay gaañu-gaañu ak ay dégâts matériels yu bari. Misir yi ministère intérieur jël, enquête ne kay li mu ci jànge mooy ministre bi Jean Baptiste Tine censuré na lamb ji. Li waral dogal bi, enquête nee nañu bokk na ci ay manquement yu ñu nemmeeku ci CNG bi ak ci ñi séq lamb ji. Tribune nañu xanaa loolee kay mooy lamb dootu amati ci réew mi. Porte parole CNG bi mel ni kuy dëggal waxi journal Tribune ji ci biir L'Observateur. Moom porte parole CNG bi, li mu jàpp mooy mëne suta tëgg combat ci réew mi te doo am policier yu lay yoral sa kaaraange. Combat de lutte sans sécurité, loolee moom beneen affaire la. Affairisme d'état, baat la bu xëy di dem ak dellu si ci journal yi ñu xëyandool. Mu di baat bopp ñoom yéen kay ñi ngi ko jëlee ci premier ministre Ousmane Sonko. Soleil national dañuy wax ne démb la ko wax ci ndaje mi mu doon teewee ñu naan ko quatrième forum des PME. Premier ministre Ousmane Sonko nee na jege état du taxati ñuy berale ci loxo benn entreprise, loolee jeex na fi si fini jullik tubaab. Ci journal L'Info mu ñu fay wax ne bari na ci secteur privé bi ñoo xam ne ci ay surfacturation la ñuy amee lu dul jeex, te dara mayu leen ko lu dul jege gu borom entreprise yi jege état bi. Ousmane Sonko ne doxalin wooye ñu fi fekk danañu koy xeex bu mu jóge fi. Mu dolli ci ne bépp acteur bu nekk ci secteur privé bi te bëgg a liggéey sérieusement teg ko ci ak njub, gouvernement bi pare na ngir jàppale la liggéey ak yow. Keneen ku bëgg a def leneen nag, da nga koy seeti feneen. Ci feneen mu di ci xët mu njëkku la Sénégal la fa nekk mooy li mu wax dem moom Ousmane Sonko, mu di affairisme d'état jeex na ci Sénégal. Source ne ñu doon organiser forum de PME ñoo ko invité woon. Sonko dem fa yóbbaale ay rafalam dal bu baax ci kaw ñu ñu tuddee ay mauvais payeurs ak ñi muy woy ay affairiste d'état. Nee na ñi état bi financé te ñu lànk kandaare bañ a fay. Ousmane Sonko ne bi mu laajee Aïda Mbodj mi jiite DER fu yëf yi toll, li mu ko wax mooy ba ci weeru juin 2024 ñoo ngi woon ci 46%. Liggéeykat yi ci réew mi, ñu bari ci ñoom ñoo ngi ci guddug bët setagul. Sud Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li ko waral nee nañu mooy gis nañu ay entreprise ak ay agence yu nekk ci réew mi yuy dàq seeni liggéeykat. Gis nañu ay travailleurs yu ñu dàq ca Grand Théâtre bu Ndakaaru, gis ko ca Porum Ndakaaru, gis ko ca ministère énergie, gis ko ca CDC ak fu bari. Waa ji ñuy wax ne moo demoon kër ñoom yaay Ousmane Sonko gi ca Ziguinchor doon leen jaay jab, ñu naan ko Ahmed Ndiaye, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy xamal ne àtte nañu ko démb ci tribunal bu Ziguinchor, waaye bu deful ndànk danañu ko tëj 3 mois ferme, maanaam 3 weeri kaso. L'Observateur nañu loolee muy bëgg-bëggu procureur bi, mooy ñu tëj ko atum kaso boo xam ne 3 weere lay tëdd, alamaan ko 500 000 tegal ko ci. Donte sax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ñi mu ko séqal mu di famille Sonko ñoom baal nañu ko. Ki dul neex a baal du neex a layal mooy Makhtar Fall, mi ngi ci L'Observateur. Yéenekaay bi nañu dañu ko may jabar, yorul xaalis bu mu xewalee jabar ji. Makhtar Fall bàyyi ba 2 heures, maanaam 2 waxtu des ci mariage bi, mu ànd ak xaritam dem braqué ji seen benn dëkkandoo ngir jëlee fa xaalis bu mu mën a financer mariage am.
Jërëjëf.
Mouhamed Ndiaye, su ma ko sañoon ne ñoom jigéen ñi ca nopp bala ne xam naa rek ne ko xew mi moom Ablaye yaa ko sombi, yaa koy naan. Police bu Sénégal moom bana waa làmb jeeg seen làmb ba keroog jëmmi jamono, ndax dafa gis ne daal nanu koy organiser la ca war CNG bi ak ñii di acteurs yi doxale wunu ko, maanaam da am ay rëq-rëq yu bari, ndax ku ne gis nga ay buñ demee ba bakkan di rot ak ñuy toj këri jàmbur ak wotey jàmbur di sàcc alalu jàmbur, yooyu yëpp dafay wane ni daal muy làmb ji di leneen, faaw ñu xool yooyee ndajeeg organiser gi ak noonu koy gunge ci ndorteel yi ba ci njeexte yi. Donte nag ni ñu koy waxee souvent ca dinañ ci ñëw ci kanam ci débat bu yaatu ci penco gi RFM, du làmb jey problème wala football bi, waaye xëy na occasion lay doon ci sàcc seeg wuyu su bon si. Front social bi yëngu na, syndicat yi ku ca ne ak la nga fas yéene doxalee nguur gi, waaye président SOS consommateur ne bu sañoon ñu tegaat lépp ci suuf yi jamono du jamonoy pression nguur gi, jamonoy xool ba xam fu nu jëm la ak mu ne lii nu gis ci wàllu liggéeyub Cour des comptes moom président Massokhna Kane. Diwaanu Saloum, syndicat jàngalekat ya fa ca bokk ci G7, ñoom nañu leen fay na mu gën a gaawee ñu ne indemnité baccalauréat yeeg allocation familiale. Ablaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.